Mbokk yi, ñu ngi dellu jaajëfal leen, macha Allah, ci ñu ngi nekk fii Thiénaba TV. Ngeen ànd ko ak entreprise bi di entreprise électrotechnicien Thiénaba, liggéey ak jaamu Yàlla bi nga xamee ni Mamadou Tall di doomu dëkk bi, xarala yi nga xam ni macha Allah moom ci boppam, Yàlla na loxoom sedd, xarala na ko, waaye ci volet formation bi nga xamee ne mu ngi ciy taxaw ci xale yi nga xam ne ay doomu dëkk bi lañ wala doomu gox bi lañ, mu téye leen comme ñu téye fameem, donte ay fameem lañ, waaye formation bi mu leen di def loolu rek jaraloon na Thiénaba TV toog ci ak moom, waxtaan ci ak moom. Waaye li gën a tax ñu toog ak moom won leen yooyu mooy Thiénaba nekkatul dëkk bu ndaw. Buñ ko waxee nag ak waajtaayu gàmmu gi nga xam ne macha Allah fu nekk la nit di jógee di ñëw ci gàmmu gi. Tout d'abord bëgg sa kër leer, waaye du yam ci leer rek, lay leer am sécurité, am garantie. Loolu nag boo ko bëggee, technicien nga ciy waxal, ndax ginnaaw bu ñu liggéeyee ba pare, yow mi dëkk ci kër gi tamit am na ay xam-xam yoo xam ni war nga koo xam des ci kër gi pour en cas bu jéyee Yàlla bu mu am amee ci courant, nga xam nan ngay réagir. Bu ko defee yooyu yëpp, incha Allah, bu ñu seqee waxtaan ki nga xam ni mooy Mamadou Tall di chefu entreprise électrotechnicien bu Thiénaba, muy liggéey ak jaamu Yàlla, macha Allah, bu ñu paree ci waxtaan woowu rek dinañ ci am ay xam-xam yoo xam ni téléspectateur bi may seetaan dina ko ci am. May fàttali numéro téléphone am 77 409 32 32. Am na tamit 76 348 84 71, am 70 770 15 17. Numéro yooyu yëpp, muy bu Orange bi, bu Tigo bi, bu Expresso yëpp rek, pour bëgg yombal, boo ko wooyee di nga ko ci jot. Macha Allah, waxtaan ak moom gën a indi ay leeral. Mamadou, yaakaar naa ni seetaan nañ lu am solo loo xam ni ci wàllu électricité la. Yenn yi ay chantier yoo xam ni mu ngi nekk en cours la, yenn yi ci côté xale yi nga xamee ne ñoom ngay àndal di liggéey, gis nañ leen ci image yi ni ñu taxawee ci chantier yi, am farlu lool. Waaye ci wàllu compteur Woyofal yi, installation bi, gis nañ leen tamit ñu ngi ci dëkk bi di installé. Tey dañ lay jox nga nuyoo rek, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, Mamadou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi allazi allafa bayna qulubina alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Baye Ndiame, comme ni nga ko waxee, di rafetlu tey dalal gi ngeen ñu dalal ci seen plateau bi ngeen di def chaque année. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñun nag ay ndaw lañ, wax dëgg Yàlla, yuy góorgóorlu rek, comme ni nga ko waxee, ca dara yu yitteelu ñuy lépp luy soxlay doomu aadama yi, ñu taxaw ci nañ ci mëne. Looloo tax it ndaw yi nga xam ne dañ leen formé, ñu formé leen ci anam bi comme ni nga ko bëggee, comme ni ñu ko bëggee, ba fépp fu ñu taxaw rek suñu liggéeyee ñu xam ni wax dëgg Yàlla entreprise liggéey ak jaamu Yàlla jaar na fii. Loolu daal ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, Baye Ndiame.
Mamadou Tall, ci nuyoo bu am solo boobu nga nuyoo, Mamadou, yaakaar naa ni fa ma ubbee woon rek laay wax. Yaakaar naa ni dugg nañ ci ñaari chantier yoo xam ni yaa ko yor. Benn bi xañ na bu ñuy ñu ngi gis image yi, ñu koy seetaan en même temps, ñu ngi gis xale yi ñu ngi tiim ay fil yu baree baree bare baree bare di ci liggéey. Mais tey ak plan sur plan ngay liggéey, wala yow sa xalaatu bopp ngay ñëw fekk bâtiment bi ñu liggéey ko, wala sur plan lay nekk?
Waaw, Baye Ndiouga, ñu ngi ziar Baye, waaw, Baye Ndiame. Waaw, ñun duñu liggéeyee ak plan Thiénaba. Dinañ liggéey na nag di liggéey ak plan électricité, mais fii ci Thiénaba moom bëriwul liñ fiy liggéey ak chantier boo xam ne dañuy jox plan. Maanaam suñu expérience bopp rek la ñuy liggéey. Ca chantier dafa nekk loo xam ni pour mu mel na nga bëgg, il faut da ngay ñëw ba ci chantier bi. Yow léeg-léeg chantier bi moo naan la nii laa bëgg nga liggéeyee moom, pour maanaam nit ñi bu ñu ñëwee xam ni liggéey bi jaar na yoon, aussi moderne na. Voilà, moo tax ñun toujours dañuy ñëw ba ci chantier bi door a xool ban esprit lañ ko war a liggéeyee.
Gis nañ sàng tamit ci bâtiment bi, mu nekk bâtiment boo xam ne macha Allah bâtiment bu taaru la, mais man li ma ci gën a frappé mooy hall bi nga xam ne dafa ubbeeku jàkkaarloog tali bi. Ma gis ay spot wër ko, yaakaar naa ni kii seetaan mu ngi jàkkaarloog moom. Spot yooyu kon yaakaar naa ni sa xalaat la. Ba pare ñu ñëwaat fekkaat fa plâtrier bi mu plâtrier ko. Da ngaa fekk ñu plâtrier ko ba pare, wala da ngaa def spot yi mu inspiré plâtrier bi mu doog a ñëw plâtrier?
Waaw, foofu boo gisee ni mu bindoo, fi spot yi nekk sax amul plâtre, parce que ñun biñ koy def sóoruñu ne foofu day plâtrier dina ko plâtrier, parce que bâtiment bi ñoom dañoo ni woon dañ koy def nii rek provisoirement. Mais man ci sama xalaatu bopp, comme fii devanture la, ci nit ñi dañ fiy romb, ci xëy na borom kër gi mën a dem ba nit romb ko ni ah pourtant sa bâtiment boo defoon nangam ak nangam, parce que dafa bari ci liggéey Thiénaba. Da ngay commencé ne nit ñëw jox la benn xalaat, nga ni pourtant loolu xalaat na, daal di ñëw rek daal di def noonu. Moo tax ñun toujours dañ lay jiitu foofu ñun ci.
Suñu biir liggéey, chaque jour boo ñëwee di nga fekk ñu prévoir la loo xam ne yow boo ko soxlaa monter, boo soxlawul itam ma nga fa toujours ba saa yoo ko soxlaa monter ko. Ñun dañ koy def fi ne boo xoolee dal bi ci boppam, ñun moom lañ yett jël ay spot loger ko ci biir ba nga xam ni soo ñëwee sax bu ñu lawul lii plâtrier bee tax ñu def ko ci doo ko weddi. Boobu nga gis noonu def nañ ko ba pare, ñoom ñi door a xam ni kon fii war naa am plâtre, ñoom ñi ñëw door def ci seen benn corniche bu rafet. Ca boo xoolee modèle bi xam ni lampe yi moo indi modèle boobu ñoom ñuy def foofu ak ni ñu ko liggéeyee, waaw.
Mu nekk lu ama am solo. Beneen laaj bi mooy gis nañ dugg nañ ci salon bi tamit. Salon bi gis nañ ni macha Allah salon bu yaatu la. Tey lan nga ñu mën a expliquer muy particularité ci wàllu électricité jëm ci salon boobu?
Waaw, Baye Ndiame, bari na kër yu may liggéey di liggéey salon bi, mais yaakaar naa salon bu mel noonu tey ba liggéeyagu maa ngi koy door a liggéey Thiénaba, parce que maa ngi door a am sensu am salon bu cour bu yaatoo noonu. Loola tax ma def fi li ma bëgg. Souvent boo nekkee ci salle de réunion, moo xam guddi moo xam bëccëg, salle bi nekk lu ouvert, ñu tëj porte yi, taal clim yi, tey xam nga dina xaw a lëndëm. Tey yow mi toog big bi nga yo toog yow war a bindee warul am takk ndeer, maanaam waroo toog fii lampe bi féete la nii nit di la làq ak yooyu. Moo tax boo xoolee ñu def ko defal ko ay rangées, maanaam yow mi toog chaque jour wala yéen ñaar ñi toog benn lampe mi ngi leen tiim. Boo xoolee noonu lañ ko liggéey ay spot ba mu wër salon bi, nga xam ni tey boo bis bu doonee salle de conférence da ngay teg sa table rek, yow mi toog lépp loo soxla ci sa table rek yaa ngi ko tiim, parce que lampe bi la tiim moom moo tiim li nga tiim yow. Loolu loo xalaat boobu la ñu am, moo tax ñu génne ko foofu pour bu ëllëgee su ñu amee yeneen yu mel noonu wala ñeneen ñi ñëw foofu, bu ñu ñëwee gis ko xam ne bu ñu amee salle de conférence nii lañ ko war a installé.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Lañ ci mën a tirer rek mooy salon bi installé nañ ko installation boo xam ni dafay mel ni dañu jàpp ni salle de conférence la ñu installé. Kon amul puusal damay bind, maanaam bul ma làq sa takk ndeer bu ma làq, loolu amu ci. Tout le temps rek foo mën toog ak position boo mën di toog da nga am éclairage bi nga soxla. Mu nekk lu ama am solo. Mais tey bala ñoo jógee foofu ci chantier boobu nga xam ne mooy chantier numéro 1 bi ñuy waxtaanee, ñu koy jàkkaarloo moom tamit di ko seetaan en même temps, bala ñoo dem ci chantier numéro 2, tey lan nga may tënkal ci façon liggéey bi ci chantier boobu nga xam ne peut-être bëggoon nga koo wax ci chantier boobu te fekk àgguma ci laaj?
Waaw, chantier boobu xam nga boo gisee ñu liggéeyee ko noonu parce que ki ñuy liggéeyal dëkku fi, ca xam naa ni mësuñu koo liggéeyal, ca am nañu ko doon liggéeyal. Kon ñun war nañ koo liggéeyal maanaam lu qualité, lu baax, ba pare moderne, ba pare ñu liggéeyal ko loo xam ni du ma ni liggéeyul ca chantier am lu rafete noonu, mais du ko dàq bokk ca du ko gën aussi. Dañ la liggéeyal loo xam ne dina moderne aussi, dina nekk en qualité, ca du nekk loo xam ne ku ñëw danan kii lan moo tax mu def fii lii. Ñun lépp lu ñu liggéey rek xool nañ ko, xool xool ba gis ni lii suñ ko créer ci chantier liggéey ko dina jaar yoon ci aussi, dina ba tey du dépasser limite bi courant bi soxla ci biir kër gi. Dañuy xool nu mu gën a baaxee ñu defe ko noonu ba yow mi moom bâtiment bi boo ñëwee xam ne sa matériel bi nga jënd ñu defal la ko ci bâtiment bi, sa xol da ciy sedd ba da ngay bëgg sax amaat beneen bâtiment ba joxaat ñu ko pour ñu liggéey. Parce que Yàlla dimbali ñu ba léeg-léeg ci chantier yi ñuy liggéey ci la nit ñuy kontaane ba boole ñu ak ñeneen ñu dem liggéeyal leen ñoo xam ne sax duñu leen xam, Yàlla xam na ko.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon mbokku téléspectateurs yi, noonu ngeen ko déggee, mu nekk chantier numéro 1 boo xam ne ànd nañ ci ak Mamadou Tall mi nga xam ne moo jiite entreprise électrotechnicien bu Thiénaba ne di liggéey ak jaamu Yàlla, waxtaan ci waxtaan yu am solo. Ginnaaw bi nga xamee ni nag génn nañ foofu, dem nañ tamit seetal leen leneen. Leneen lu ñu leen seetal mooy jamono jii ñu nekk, xam ngeen ni bu ñuy wax compteur rek xel dafay dem ci compteur woyofal, ndax moo xew ci jamono nag. Compteur woyofal yooyu ànd nañu ak Mamadou Tall, ngeen gis ko xale yi nekk ci di liggéey, moom la ñuy jàkkaarloo nag, laaj ko ci ay laaj mu tontu. Tey Mamadou, Senelec dafa mel ni dafa bëgg a changer compteur yu njëkk yi, léegi compteur woyofal lay indi, lan moo tax?
Waaw, sa Senelec boo gisee mu bëgg a changer compteur yu njëkk yi def ko compteur woyofal ba pare génne ko ci biti. Boo gisee mu ni génneel ma compteur bi ci mbedd mi, parce que compteur bi dafa nekk loo xam ni yow doo ci am soxla, man doo ma ci am soxla, yow doo ci am accès, man doo ma ci am accès. Compteur bi fa mu nekk fa lay nekk ca mbedd ma. Soit da ngay dem ci kër parfois di liggéey di relever, moo xam ngay présenter facture, ñëw ñu wax la sax lu ñu la war a wax, mbaa ñu saaga la, mbaa léeg-léeg nga ñëw ci kër sax di couper, ñu seen dënn tàng, ñu wax la lu ñu la war a wax, wala kenn ku ne comportement bi nañ ko yare. Senelec nag loolu la dem ba xam ne lii maanaam jaaduwul.
Parce que ñun ñi liggéey aussi ay nawle kii ay doomi jàmbur lañ. Ca ni ñuy relever kër yi jàmbur, noonu la ñuy relever suñu kër. Kon mu gis ni kon war na mën a am beneen méthode. Réclamation facture yi métti na. Kon client bi war nga mën a nekk koo xam ne léegi yaay taal sa bopp, yaay taalal sa bopp, mais yaay coupé sa bopp. Loolu moo tax mu indi système mu compteur woyofal. Compteur woyofal nag, chaque jour Senelec nee na boo bëggee mu yomb, génneel ma compteur bi ci mbedd mi. Am na nag ay normes yu bees yoo xam ne Senelec moom la génn ni normes yii laa bëgg ñu nga liggéeyal ma ko, yow électricien bi. Parce que àgg na foo xam ne léegi am na ñoo xam ne ñu ngi contrôler, ñoo xam ne Senelec, benn entreprise bu tudd Procolec. Léegi yow agent Senelec bi, boo ñëwee réceptionné chantier ba pare ba ni baax na, ni client bi ñëwal fay. Soo fayee ba pare, am na benn entreprise bu ñuy wax GIE Laxat, ñooñu la sous-traité branchement yi, ñooñu ñooy ñëw indi compteur yi monté ko. Suñu monté pare, am na benn entreprise bu ñuy wax Procolec, ñooñu bu ñu ñëwee léegi yamatuñ ci ñëw vérifier sa compteur bi. Senelec day agent Senelec bi jëkk a ñëw lay ñëw xool ndax liñ ko sant def na ko wala defu ko, ndax électricien bi respecté na normes yi wala kii. Bu ñu demee ci benn chantier nag, consulté ko boo xam ne ñetti yoon, ñetti chantier yoo xam ne benn électricien bi moo ko liggéey ci liggéey bi baaxul, kooku ñoom Senelec dañuy bind benn lettre xamal la yow électricien bi mayatuñ la léegi nga laal suñu liggéey. Ñoom ci système boobu lañ jëm fi ne nii. Moo tax képp koo xam ne maa ngi lancé wàlla appel ñi nga sama moroom yi nga xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu courant, képp koo xam ne tey jii yaa ngi liggéey ci lu jëm ci sa diggante ak Senelec, maam nga setal. Maanaam bu laajee loo xam ne mënu ko, nga soxla war koo dem jàngiwaat, demal nga jàngi ko, bu la am réyub jàngi ko, parce que xel du doy. Directeur Senelec yi sax dañuy def formation di jàngiwaat. Kon ñun bu ñu jombale suñu bopp dem jàngiwaat métier. Man ni may dem di jàngiwaate chaque jour, noonu laay jàngalaate sama apprenti. Ca léeg-léeg su ma gisee loo xam ne xawma ko wala jàpp naa ne day métti ci man, damay jaral jël ay nit fay leen ñu ñëw defal ma samay booy ay formation. Loolu day am ci sama liggéey. Su boo xoolee ci photo yi di ko gis, waa Procolec mas nañu ñëw fii defal ma formation ak benn entreprise boo xam ni ki benn école formation, ñoom itam mas nañ fi ñëw defal booy formation boo xam ni bi ñu paree kenn ku ci nekk da nga yor sa carte professionnelle. Ca loolu lépp wax dëgg Yàlla, bëgg naa bu ëllëgee fépp fu kenn taxaw ñu ni kii ci entreprise liggéey ak jaamu Yàlla la bokkoon, mu am mu génne xam-xam boo xam ni wax dëgg Yàlla ku fa nekk rek sa xol day sedd. Ci seen waajur yi nga xam dañ maa taamoon ba tax ñu jox ma seen doom pour ma jàngal leen métier aussi, ñoom itam duñ ci am gàcce. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy que ni yow client bi bëgg a def demande compteur, maa ngi lay wax ni Senelec da koo soxla nga génne ko ci mbedd mi ak nga installé ko ci normes yi nga xam ne moom la ko bëggee. Maanaam agent Senelec bu ñëwee nag ni la génnal ci mbedd mi, du caagi ni maanaam da yow la wax nga pour nga génn, déedéet, moom dafa am ku koy contrôler. Te bu ñëwee fekk mu defal nangul la loo xam ne warulu koo nangul, dañ ko poser question ci lii lan moo tax nga def ko, ca loolu ak dàqam xaj na ci. Kon ñu dimbali agent bi ci li nga xam ne moom la Senelec bëgg, ca yamale ko ci ñëpp, nangul ko ma Samba, bañal ko ma Demba, ñu respecté loolu ñun suñu mbokk électricité yi.
Waaw, léegi bu fekkee ni en fait nit ki def na, génne na ko ba pare ci mbedd mi, maanaam bëgg na compteur woyofal, daal di ut niche am, woo électricien mu installeel ko, génneel ko ko ci mbedd mi. Su fekkee dafa yore woon compteur bu njëkk ba bëgg koo changer, ak su fekkee aussi courant bu bees la, mu nekk installation bu bees, lan moo ko ci war, lan la war a defaat bu defee loolu ba pare?
Waaw, su fekkee dafa amoon compteur ci këram bëgg ko changer def ko woyofal, loolu reconversion woyofal lañ koy wooyee. Bu boobaa moom day woo électricien mu jëndal ko niisu compteur, placel ko ko ci mbedd bi, defal ko installation bi yëpp ba mu àgg ci mbedd mi. Léegi Senelec moom mooy ñëw dem wekki compteur ba ca biir kër ga, yóbbu ko ca, yóbbu ko maam, yóbbu compteur booba, fekk tegal na ko beneen compteur bu bees moom client bi. Am na nag ñoo xam ni dañuy woo électricien mu ñëw génne la compteur ba ca mbedd ma, génne defal la installation bi yëpp, Senelec ñëw réceptionné. Mais nag ay risque mi ngi ci, parce que su compteur bi bloqué da lay indil problème. Te soit am na bari na ñuy génne compteur muy bloqué. Moo tax Senelec toujours compteur bi daan la bàyyil ma fa sama compteur, yow génneel ma ni, montel ma nii su compteur bi, defal ma li ma war a defal lépp ba mu des génn compteur bi. Man su ma ñëwee maay ñëw transfert branchement bi, defar sama compteur woyofal, yóbbu compteur bee. Su ma paree da ngay fay 5000 nag ci maanaam ma indi la compteur bu bees. Su ma paree yow la nga fa joxe woon garantie compteur, dañ koy relever, dañuy relever compteur bi li mu mujjee marqué nag, defal la ko benn facture. Su fekkee dafa ëpp li nga xam ni moom nga joxe woon garantie compteur, ñoom dañ lay woo nga ñëw jël sa remboursement xaalis. Su fekkee nag yow li nga lakk dafa ëpp li nga xam ni moom nga fa joxeen garantie compteur, dañ lay jox facture bi aussi ni la yow yaay dolli Senelec nangam. Soo ko fayee Senelec rek, yow da ngay dem, Senelec daal di dem, kenn du topp sa morom leen.
Macha Allah, macha Allah. Kon bu ñu déggee xañ na pour gën a leeral rek, Ki nga xam ni day demander compteur Woyofal, kon day installé ba pare. Bu installé ba pare, yaakaar naa dina def demande. Dina def demande. Bu defee demande bi, demande bi day ànd ak certificat résidence, ànd ak photocopie carte d'identité ak ba benn ancien facture bu wala facture kër gi nga xam ne moom la dendeel. Loolu lay àndal. Bu demee nag ba nga xam ne nag pare nañ ba vérifier techniquement ba ni ko war nañ ko war, baax na, accepté nañ ko, ci la joxe 5000 francs. Voilà, ci kii bi ñu delloo ko. Léegi tey bu ñu reformé waatee question bi, laajaat ko ci laaju actualité, mooy par rapport ak gàmmu gi ñu jub, mu des une semaine. Tey ki bëgg compteur Woyofal, est-ce que ay yombal am na ci ndax gàmmu gi?
Waaw, ay yombal am na ci par rapport ak maanaam ni mu daan demee, parce que mën nga def demande tey, toog un mois ñi door a ñëw seeti ko. Su ñëwee seeti ko ni la ñëwal fay. Su paree am na procédure. Procédure bi mooy boo fayee ba pare, ñoom dañuy dajale ba mu am benn montant bi, ñu envoyé Thiès ni lañ am nañ benn montant bi. Waa Thiès dañuy envoyé GIE bi nga xam ne moo gagné branchement yi, ni ko am nga fi tant de branchement yoo war a def, jox ko benn bon de commande. Moom day dem magasin jëli compteur. Su jëli ji compteur ba pare, da koy indi ci magasin moom. Benn client bu ci nekk ñu jël benn compteur bind ko ci sa tur ba pare, envoyé waat liste bi Senelec. Su àggee Senelec da koy activer. Client bu ñu nekk dañu lay activer waale, dañu lay activer waatal sa compteur ba pare, door loo ne delloowaat compteur yi nag, ñoom ñi door a jox seen i prestataire ak seen i sous-traitant ñu dem branché ji ci client bi. Loolu moo tax foofu day xaw a jël procédure. Bu dee gàmmu gi nag dina gën a yomb, parce que dañ xam ni dañoo ne ci gàmmu Thiénaba, kon nañu yombalal waa Thiénaba. Ni ñu leen mën a yombalale mooy ñu daal di ñëw Thiénaba, képp ku def demande ñu réceptionné la ci sens yi, nga daal di fay, ñu fexe indi la sa compteur ci ni mu gën a gaaw ci du am benn problème. Waaw, bu dee gàmmu Thiénaba moom, wax dëgg Yàlla, yombal ndimbal loolu moom moo ci am, mais par rapport ak li ma doon fay mu gën a yomb, bu dee gàmmu Thiénaba day gën a yomb. Déedéet, li ngay doon fay bu dul gàmmu Thiénaba moom ngay fay buy gàmmu Thiénaba, waaye nag gàmmu Thiénaba liggéey bi da ciy gën a gaaw.
Macha Allah. Kon ngeen dégg ko, yéen ñi nga xam ne macha Allah yéen a ngi bëgg a profité ci gàmm gi pour am compteur Woyofal. Kon gën leen a jege Mamadou Tall wala ngeen woote ci numéro yi pour gën a am renseignement: 77 409 32 32 wala 348 84 71 mooy Tigo bi, wala 70 770 15 17 mooy numéro yi nga xam ne ni moom la entreprise bii di liggéey ak jaamu Yàlla bi nga xam Mamadou Tall moom la jiite. Tey Mamadou Tall, bala ñoo dem ci chantier numéro 2 bi, ma taxaw tuuti rek wax ci ki nga xam ne dafa yore kër goo xam ne installation bi yàgg na. Tey des fois damay dégg mu mel ni technicien yi liggéey ci wàllu électricité dañuy wax entretien installation. Lan mooy entretien installation ak kañ la ko laaj?
Jërëjëf Baye Ndiamé, laaj nga lu am solo, loo xam ne lu nit ñi war a bàyyi xel la, ci aussi lu nit ñi war a di jàpp la. Mooy li nga doon expliqué mu nga ni nit ki war nga xam loo xam ni après dafa war a des ci kër gi. Loolu mooy li war a des ci kër gi. Du caagin sa bâtiment dañ la ko war a installer, taalal la say lampe mu daal di tàkk, ngay taal toujours 24 heures sur 24, ngay consommer sa courant comme ni nga ko bëgg rek il a à vie. Déedéet, installation dafa am lu mu laaj. Soo installé sa bâtiment, li nga installation boobu bees tàq la, ngay taal say appareil, di roof say prise, di rocc, muy yolam. Xam nga parfois muy commencé di am ay xomaak, léeg-léeg max gi commencé ci di dugg. Su demee ba nga xam ne am na un an wala un an et demi, première installation bi war nga def entretien général. Entretien bi nga war a def mooy da nga war a woo électricien mu ñëw xool installation bi yëpp, foo xam ne dafa am fuite ñu dagg ko, raccordé waat ko, foo xam ne aussi dafa am max, parce que lënd yi surtout période bi ñu toll nii, lënd day consommer courant. Lënd période bi ñu toll day consommer courant parce que dafa lay ca su duggee ci biir ba laal côté, laal fil bi, laal fil bi, léegi lay bi bu ñëwee seet ci kaw mu guus noonu, mu guusee noonu, compteur bi day def retour. Fi ne tey boo fayoon appareil yëpp, boo demee ci compteur bi fekk muy tourné. Loolu moom soit mooy wax mooy waral sa facture courant di kii, nga naan non, sama facture courant dafa cher, ba yàgg nga naan xëy na sedd bi, ventilo yi tàkk. Déedéet, entretien installation comme ni ngay entretenir sa oto, ñëw vider ko. Xam nga boo vider sa oto da ngay sentir moteur bi ni muy nooyee. Courant noonu la mel. Courant da nga woo war a woo électricien chaque un an wala un an et demi maximum, ni ko kaay entretenir ma sama installation. Bu ñëwee xool gis ni ah, lii kat dañ ko war a def entretien, Luñ ci war a changé, day ñëw ni la nañ dindi lii, nañ dindi lii, nañ dindi. Bu ñu ko defaatee sa installation, boo xoolee sa facture yi sax yow da ciy feeñ bu baax, parce que da lay delloowaat fa nga newoon bu njëkk, fa la lay delloowaat, sa courant nekkaat à zéro. Nga xam ne nag lii ngay consommé yow mooy li nga xam moo normal. Li ci doon ëpp nag mooy li nga xam ne mooy yàqu-yàqu yi ci amoon te nga doon ko négliger yow client bi. Waaw, ca loolu lu jar a bàyyi xel la, parce que boo xoolee parfois mën na lay indil ci sa consommation courant par ay 12 000 francs, 15 000 francs, 20 000 francs par mois, yoo xam ne tey boo defee entretien bi mën na ba mën na loolu mën na dañaat ba set, ba nga xam ne tey par exemple soo waroon a fay 10 000 francs, 10 000 ngay fay, soo waroon a fay 18 000, 18 000 ngay, mais bu fekkee da nga war a fay 18 000 mu yóbbu la 26 000 wala mu yow la cay topp, boo xoolee xajul ci li ngay def entretien yow borom kër gi, voilà.
Mu nekk lu am solo. Kon mbokk yi, dégg ngeen rek, courant moom lu ñu war a entretenir la. Boo amee installation boo xam ni installé nga ko, bu yàggee, at bu nekk wala at ak genn wàll bu nekk, war ngaa woo électricien mu saytul la ko xool. Surtout nag boo dee remarqué ni sa compteur, sa facture mu ngi yéeg, seetlu loolu. Ginnaaw boo seetloo yeneen ci compteur beeg yuy demee noonu, ñoom techniciens yi ñoo ko gën a xam. Mais en tout cas daal, li ñu bëgg a wax mooy entretien lañ ñu wax ni def ko moom baax na. Te nag loolu yomb naa gëm, ndax lépp loo gis rek laaj na entretenir. Kon mu nekk conseil bu am solo. Beneen laaj boo xam ne xañ na jóge nañ ci entretien bi, dañuy ci biir kër gi lañ nekk, mais dañuy génnaat dugg ci biir dëkk bi. Gàmmu gi jub si na tey, ci baatu entretien boobu muy EPE bi, muy entretien réseau bi nga xam moo nekk ci mbedd mi, ci nekk ci biti bi, ak lan la ci Senelec warlu ak Thiénaba, ak yow ban rôle nga ci am, ak lan la ci nit ñi war a xam?
Waaw, loolu it lu am solo la, bàyyi Ndiame. Loolu tamit aussi yaa ngi ciy dimbali, parce que Senelec même damay commencé ci extension yi ñuy def poto yi. Du caagit da ngay toog ba gàmmu gi jot ñu ñëw di samp poto nga ni noonu nañ ma sampal. Déedéet, yow mi soxla da nga war a dem ci sa chef de quartier wala nga dem ci sëñ bi wala ku mën a doon koo xam ne jàpp nga ni maanaam soo waxee sa message mu àgg ca moom. Même boo newul, boo fi newul, amal ndaw la demal. Maanaam 3 mois maximum avant gàmm war ngaa mën a wax li nga bëgg yow, ñu jàpp ni ah diw kat lii la bëgg. Bu ko defee Senelec bu ñuy ñëw ñoom toujours dañuy bett, dañuy jékki-jékki rek wala téléphone, duñu ne la mukk jour tel dinañ fi ñëw, déedéet. Dañuy jékki-jékki woo la ni la tey de dañoo ñi ngi nii di ñëw Thiénaba pour xool si extension yi ñu war a dolliwaat ci biir Thiénaba, maanaam fépp fu ngeen xam ne da ngeen faa soxla poto, dañoo bëgg tey ñu dem ngeen wan ñu ko. Mënuñu wane nag ñun lu ñu xamul, mais du caagi ne mais jamono boo gisee poto lampe yi di ñëw wala ñu màggal ba pare, diggante boobu nga bëgg ci am poto, mënoo am poto, parce que Senelec bu ñëwee ndawam li mu yabal dañu ko demal xoolal ma ñoom li ñu wax ndax mën naa nekk wala mënta nekk. Su ñu ñëwee lu ci jaar yoon, lu ci lu xam ne mën naa nekk, dañ la koy accordé ne la lii de mën naa nekk, dañ ko def. Lu ci mënta nekk dañ naan la ah lii kat mënta nekk, duñ ko def ndax nangam ak nangam ak nangam. Dañ lay wax li tax ñoom duñ ko def, daal di delluwaat jox seen kilifa yi leen yónni. Seen kilifa yi daal di saytu waa di d'accord nañ lii ci li dañ ko def. Léegi nag entrepreneur bi ñëw di liggéey, balaa ñëwaat dañ koy jox plan bi wane ni diw ñëwoon na fi, nee na nañ ko defal fii poto, nañ ko defal fii poto, dañ ko defal fii poto. Mais du caagi ne Ousmane Tall mooy xool fu ko neex mu def fa poto, wala Mamadou Tall mooy xool, wala chef de quartier bi mooy xool fu ko neex mu defal poto. Déedéet, du demee noonu. Senelec mooy yabal ndawam ni ko demal nga wax leen ñoon nañ ma wax fan lañ soxla poto ak fan ak fan. Ñoom nag bu ñu ñëwee, comme Ousmane lañ sardé woo wàllu woowu, moom moo yor coordination boobu, moom la ñuy ànd ak moom ni ko lii ak lii. Mais moom toujours ba lay dem dina woo chef de quartier yi laaj leen, woo chef de village laaj ko fan ak fan la ñu war a dolliwaat poto ci ñoo xam ne ñëw nañ ci ñoom def seen déclaration. Mais bu fekkee déclaré woo nag ba ñu dem ba toll ci liggéey bi nga bëgg déclarer, du dem. Kon foo kooku ñu bàyyi ko xel. Beneen bi ci des mooy entretien EP bi. Senelec daaw ñëw na def na entretien EP bi, wax dëgg Yàlla macha Allah. Mais nag nañ ñu baal ci ñu bëri ñu ngi naan daaw dañoo changé koñ bi bàyyi suñu koñ. Déedéet, Senelec daaw andiwul benn ampoule, ay lanterne la indi. Lanterne nag dañuy day xool koñ yi nga xam ni dafa lëndëm, ñu dolli ci ay lanterne. Te loolu seeni ndaw yi bopp la ñu indi woon daaw sax, ñoo ko doon defal seen bopp. Pour ma occasion pour xamal ne du Mamadou Tall moo def lampe fa ko neex, du Ousmane Tall moo def lampe fa ko neex, yoruñu woon sax lampe yi daaw. Ndaw li nga xam ne moom la Senelec yabal jox ko ay lampam, Senelec moo ko doon wax defal ma fii, defal ma fii, defal ma fii, defal ma fii, parce que ñoom dañ fiy ñëw guddi xool yan koñ moo gën a lëndëm, xool fan ak fan moo gën a soxla làmp. Bu ñu xoolee ba gis ni fii moo gën a soxla làmp, fii moo gën a lëndëm, fenn fa ci nekk ñoom ñu def fa làmp, ñu ne defal ma fii, defal ma fii, defal ma fii. Ren nag alhamdulilah, wax dëgg Yàlla mi ngi ci suñu loxo. Ca yaakaar naa ñoom luñ ci xam rek ñun ñoo leen ko gën a xam, waaye it ñun itam bëgguñu du ñu def fenn foo xam ne bu ñëwee dañ naan lan moo tax ngeen def fii.
Ca lampe yi ñëw na, ñi ngi monté. Képp koo xam ne tamit soxla nga lampe, na nga ñëw ci Ousmane ni ko wax dëgg Yàlla damaa soxla lampe, wala boo ñu gisee ñuy changé, nga ñëw ni ah, ñun ko suñu koñ dafa la dem, lampe yi fii ak fii ak fii ñoo tàkkul. Suñu ñëwee xool ko, su laajee def ñu renforcer ba kii lanterne, ñu renforcer ba, su laajee ñu changé lampe yi aussi ñu changé lampe yi.
Jërëjëf Mamadou Tall, yaakaar naa ni li olof naan wax ci loo xam, loolu moo am solo. Ku ko dégg muy wax di nga xam ne li muy wax maîtriser na ko, te ci wàllam la, muy wàllu électricité. Électricité nag, macha Allah, nekk na loo xam ni bëgg-bëggu wala ñor na askan wi yëpp, ndax ku nekk boo sañoon boo defaree sa kër ba mu baax, électricité bi di nga ko def installation bu am solo. Waaye ci loolu yëpp nag, bu tee ci wàllu gàmmu gi, ñu ngi wàññeekuwaat tamit di jaajëfal le xalif général Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck mi nga xamee ni moom mooy mag ci njaboot gi, mooy xalifa bi, moo jiite dëkk bi. Bu gàmmu jubsee, conseiller am lenn la, muy waxam lenn la, mooy ñi nga xam ni ñoom la dénk comité d'organisation. Jiitu na ci El Hadj Diop di coordonnateur, tegu ci Moussa Ndiame Gueye, tegu ci Baye Serigne Diop Seck mi nga xam ne mooy porte parole am, Serigne Modou ak Serigne Gora Seck di doomam, ak ñi mu ci àndal ci liggéey bi yëpp, muy comité d'organisation bi yëpp. Ordre bi mu leen di jox mooy dëkk bi daal ci wàllu électricité, lépp luñ ci war a def, muy poto bu ñu war a changer, nañ ko changer, poto bu ñu war a yokk, nañ ko ànd ak waa Senelec xool ko, bu mañ ko mënee yokk ñu yokk ko, lampe bu ñu war a soppi nañ ko soppi ba dëkk bi leer, ba ñu gàmmu ci jàmm. Mooy li Mamadou Tall doon wax léegi. Kon liggéey bi dafay jiitu xaj na ay weer avant gàmmu di ñëw, ndax am nañ ci ay réunion CLD ca sous préfecture, am ci ay réunion préfecture muy CDD, am ci réunion régionale gouvernance, am ci ay réunion au niveau national. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la. Kon ñuy jaajëfal rek mbokk yi nga xamee ni ñoom lañ ci àndal ci liggéey bi, di wax rek jërëjëf Cheikhou Thiénaba, jërëjëf Mame Ahmadou Ndak, jërëjëf Baye Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ni moom moo ko fi teewal ak njaboot gi yëpp. Mamadou Tall, ñu ngi lay jaajëfal yow tamit ci liggéey bu am solo boobu nga xam ni yaa ngi ko doon liggéey. Kon mbokk yi, dañuy ànd ak yéen dem ci chantier numéro 2. Chantier numéro 2 nag, dañ leen di bàyyi ak Mamadou Tall ci boppam, moom mooy ànd ak yéen ñu dugg ci biir kër gi, mu leeral leen installation bi mu fi def ak secret yi nga xamee ni moom moo am ci bâtiment, nan lañ ko war a installé. Kon Mamadou Tall, yow la ñu jox kàddu gi rek, bu ko defee nga dugg nag, mu nekk visite guidée boo xam ni Mamadou Tall moo koy def ci biir chantier. Dina dugg ci couloir bi, dina yéeg ci escalier bi, dina dugg ci néeg bi, jàll ba ca néegu biir bi, génnaat ci couloir bi, ànd ak yéen, ànd ak waa Thiénaba TV, ànd ak Khalifa Ndiaye mi nga xam ni moom moo topp si ginnaawam. Kon ñu seetaan ko tuuti.
Waxe rek ba tey su fekkee damay génn ci buntu kër gi, su ma ñëwee ci biti day lëndëm, fii lay taale sama lampe door a génn ci buntu kër gi. En même temps, su fekkee dama soxla pour lampe bi pour cour bi mën a génn pour fii leer. Su ma demee aussi pour bu fekkee dama soxla ci buntu kër gi, su ma ñëwee fii dama koy fay fii, ginnaaw bu ma taalee fii ba pare pour génn ci buntu kër gi. Su ko defee damay daal di fay fii, soxlaatuma ko ci, damay génn. Su ma génnee damay tëj sama kër, waaw, daal di génn ci buntu kër gi. Lampe yi mi ngi fii. Léegi même su ma soxlawaatee ci biir, léegi su ma ñëwee damay fay lampe bi, wala soit lampe bi day tàkk continuer, ma taal sama lampe bi parce que dama soxla ci biir kër gi, daal di ñëw. Su ma ñëwee, su fekkee ci biir kër gi laa soxla, damay daal di dugg, lampe bi aussi mi ngi tàkk. Su fekkee dama soxla ci escalier bi, damay taal. Gis nga samay lampe mi ngi nii, mooy spot yi nga gis ñu créé ko ci escalier bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk esprit bu rafet boo xam ne génne nañ ko ci nit ñi, apprécier nañ ko. Wax dëgg Yàlla, moom moo nekk nii. Lampe yaa ngi nii, da ngay dox ndànk, lumière bi du la gêner, ci aussi du tàbbi sa bët comme ni mu kii. Gis nga lampe yi mi ngi nii. Ah, waaw. Tey par exemple su ma ñëwee, soxlawuma ci biir, léegi damay génn pour féexlu ak samay bagages, damay daal di taal lampe bi ma soxla rek, daal di fay bi, mën a génn ci biti, delloo sama porte. Su fekkee dama pare pour toog ci kaw man rek, bu ma neexee delloo sama porte, bu ma neexee bàyyi noonu. Su ma ñëwee, lampe bi laa contact, moom moo nekk nii, voilà. Gis nga pour sama lampe, ma toog ci kaw pour li ma war a. Fii mooy sama salon, lampe laa soxla moom rek, damay taal sama lampe. Bi ay spot la yoo xam ni dañ koy def pareegul.
Waa ji plâtrier, lampe yi day delluwaat ci kaw, moom mooy moom la ñuy retourner mu doon spot bi. Voilà, léegi pour le moment su ma ñëwee salon bi nii lay tege, sa écran plat fii ngay toog, sa écran plat léegi moo xew, fii ngay fixé rek mu wàcc ànd ak télé bi comme ni nga ko bëgg. Bu ko defee fil bi du feeñ, dara du feeñ. Prise bi pour courant la, prise bi pour télévision. Weñ bii ngay gis nii ci biir da ciy am solo, parce que prise bi ngay appareil bi nga jënd yow, prise bi mu àndal bu ñëwee, weñ gi mooy terre bi, mooy li nga xam ne moom mooy sécuriser courant bi, ba bu courant ñëwee doole moo koy sànni ci suuf, nga xam du mën a lakk benn appareil. Moo tax weñ bi souvent léeg-léeg nga gis nit yor benn prise, weñ bi di ko gêner, mu jël pince fexe ba damm ko, mais weñ bi kenn waru ko damm parce que terre la, day jouer pour dafa am rôle bu muy liggéey ci courant. Bu ko ci gis nii rek, mais na du courant buy maas kenn, waa day dindi courant bu mu soxlawul. Léegi toog naa ci salle bi seetaan télé ba pare, bëgg a dugg sama chambre parent. Léegi damay bii souvent léeg-léeg nga gis nit ki day jël contact lampe bi def ko fii, jël contact lampe bi def ko fii. Déedéet, ci néeg bi laa soxla, néeg bi xaw ma lu fi ne. Avant tout damay taal bii mu taal lampe néeg ba ba pare, su ma duggee ci biir door a nag fay fii lampe ba jëm fële. Voilà, mu nekk noonu. Léegi su ma toogee sama néeg aussi toog, waaw, gis nga sama lampe néeg léegi tàkk na, sama lampe néeg léegi tàkk na. Léegi su ma paree toog sama néeg seetaan li ma bëgg a seetaan pare, soxlawul may delloo fële ba ko taale woon, va et vient, damay ñëw fii rek daal koy fay. Sama télé, sama néeg moo nekk nii. Par exemple lampe bi nii lay féete, nee ngay def pour dem ci salle de bain. Sama écran plat fii laa ko teg chaque jour, sama écran plat ci kaw laa ko fixé, toog jàkkaarloo ak moom. Bâtiment bépp booy ñu gis ñu di ko liggéey mu am coffret, ñun benn boîte d'arrivation lañ ci def. Boîte bi nag boo gisee ñu def ko attache pour mu sécurisation, nga xam ne bii xale yi mënuñu ko tijji, aussi naaju di ko yàq, ca day protéger ndox, moo tax ñu ci def façon boîte bi. Ginnaaw bu ma ko ci defee pare, tey par exemple su fekkee dama xëcc ci réseau Séné, réseau canal bu Alpha Sarr, damay ubbi ci biir monté. Man ci suñu biir liggéey dañ ci installé waale benn boîte boo xam ne Alpha boo monté ci kaw rek, boo raccordé filam, chaîne yi day mel ni bëccëg, parce que boîte yi nga xam ne moom lay teg ci kër yi, yow day fekk yow tegal ko sa bopp ba nga xam ne bu lonkee fil bi rek sa kii day set wicc. Lii mooy coffret. Coffret moo nekk nii. Par exemple courant bi jóge ci compteur ba fii la ñëw direct ne ci kaw. Su paree am na beneen courant bu fi jógewaat ñëw ne ci suuf, moom moo yor modulaire yi. Tey par exemple modulaire yi nii lay armé woo. Yëpp mi ngi ci 1 bi, gis nga tàkk na, disjoncteur bi mi ngi tàkk. Tey yow client bi, même su fekkee léegi boo gisee ñu liggéey ko, tey yow client bi soo paanee courant guddi wala bëccëg, moo xam lu mën a doon, courant bett la, disjoncteur bi sauté, nga woo téléphone électricien bi. Xam nga tey fii moom xam na ne panne bi kon ci biir kër gi la. Souvent nii ngay def, da ngay wàcce modulaire yi, ah, ngay wàcce modulaire yi yëpp ba mu nekk zéro. Su ma ajee disjoncteur bi, damay xam ni kon panne bi, su ma ajee disjoncteur bi damay xam ni panne bi ci biir kër gi la. Souvent prise moo ëpp lu mu koy def. Su ma ajee modulaire bii mu tàkk, ma aj bi mu tàkk, ma aj bi mu tàkk, ma aj bii rek, disjoncteur bi daan tëf sauté. Damay ñëw wàccewaat bii, ajaat sama disjoncteur, bàyyi ko fa, daal di aj yëpp. Su ma ajee yëpp, xool, ma ni chambre 1 mooy salle, mooy salon bi, kon moom coupé wul. Chambre 2 mooy néeg bi ak néeg bi, kon coupé wul. Chambre 3 mooy côté bi, kon coupé wul. Chambre 4 mooy coupé, kon de néeg bee la war a doon. Damay ñëw ci néeg bi, débranché rallonge. Su ma débranché rallonge yi, su ma ñëwee taal mu tàkk, su ma ñëwee taal su dewaat, damay xam ni panne bi loolu la woon, soxlawul may woo électricien. Su ma kiyee nag disjoncteur bi soo dewaat encore, damay ñëw xool ba xam dafa am leneen lu des. Damay xool ba xam dafa am leneen lu des ci kër gi wala déet. Su fekkee dafa am lu des, dañ koy dindi. Kii bu fekkee nag fii yoo xam ne dafa bouclé wu, mënoo ko dindi, boo waa ngay xaar électricien. Souvent nag fii sax léegi bareetul lu muy sauté. Lampe moo ëpp lu muy sauté. Lampe moo ëpp lu muy sauté. Bu dee lampe, comme ni nga def ci prise rek ngay def. Soo ñëwee aj bii mu ñëw, nga aj bii mu ñëw, nga aj bii mu ni tëf rek, da nga koy wàccewaat, daal di ñëw aj bii, aj bii. Ginnaaw boo ajaatee disjoncteur ba pare, soo paree da ngay taal néeg yi, xool néeg bu mu doon wala gisoo lii nii. Après dañ lay bindal chambre bu ci nekk.
Li mu yor fii lañ koy bind, chambre bu ci nekk bi mu doon. Ginnaaw boo bindee sa, boo ko bindee ba pare, léegi soo ajee rek mu daal di ñëw. Waaw, loolu mooy licencié bi. Bu ko defee lii mooy coffret. Tey par exemple xale bi dafa tëdd ci néeg bi, taal teleem, tëdd di nelaw, fàtte na fay télé bi, da ngay xool bi nga xam ne moo yor lampe néegam, nga daal koy couper rek, lampe bi daal di fay wala télé bi fay. Bu asamaan setee, boo ñëwee nga daal koy ajaat. Xale bi day taal teleem, taal lampe bi, tëdd nelaw, fàtte ko fay. Léeg-léeg jigéen ak ni jamono doy waar, mënoo ko fëgg naan ko, bu dee du sa soxna, naan ko fayal sa lampe. Da ngay ñëw xool bi yor lampe néegam rek nga wàcc ko, moom day ñàkk courant. Ba suba boo xëyee daal ko koy ajalaat. Boo ajee mu tàkk, nga ko sa télé bi bii da nga ko fàttee fay, dee ko fay booy tëdd. Bu dee koo xam par exemple locataire, da nga ko loué, mu dem tëj néegam, fekk courant coupé, mu tëj néegam fàtte ko, courant ñëw, télé bi ko ne di tàkk wala kii. Bu dee télé ci suuf la, da ngay ñëw wàcc du xool bi yor néegam nga coupé ko. Bu dee lampe aussi noonu. Tey par exemple xale yi mag a ngi ci kër gi, xaw a feebar wala mu xaw a sonn, xale yi taal seen télé yokk ba mu sës, da ngay ñëw rek coupé. Waaw, lii moom mooy coffret. Boo déggee ñu naan coffret, loolu moom moo tax. Waaw, souvent nag ci modulaire yi, am na ci modulaire yoo xam ne su panne amee automatiquement rek day soteel boppam. Da ngay ñëw xam boo yëgee yéegalaat mu sote, da ngay xam ne modulaire bii moo am problème. Mais am na ci modulaire yoo xam ne du sote. Loolu nag ci diamètre modulaire bi lay doon. Loolu ay secret yi ndaw la ci biir. Ñun ñuy liggéey dinañ koy xam parfois bala ñuy jënd fii. Pour frigo aussi, bu fekkee da nga soxla sa frigo, ah mi ngi noonu, voilà. Cuisine bi aussi moo nekk nii, wax dëgg Yàlla, muy voilà. Cuisine bi aussi moom moo nekk nii, waaw. Am prise ci kaw sa pour sa kii, sa cuisinière, affaire yooyu. Fii pour sa magasin, pour booy denc say bagage ak affaire yooyu.
Mamadou Tall, yaakaar naa ni yéen am ngeen mbégte ci reportage boobu ngeen gis léegi, ànd ko ak moom ci leeral yu am solo yi nga xam ni leeral na ko. Kon bu ñu dellu siwaatee ci plateau bi, Mamadou, bi ñuy dugg ci kër gi muy chantier numéro 2, gis naa ay compteur yoo xam ni dafa mel ni ay niche yu range loola, te seetlu naa ni ci genn kër lañ dugg. Man nag dama xaw a dañ ko ba tuuti, lan moo waral lool?
Waaw, jërëjëf. Chantier bi benn appartement la, borom kër gi kenn la ak ay soxnaam, ñoom ñoo fi nekk. Mais fi jamono toll, yow mii borom kër gi, da nga investir sa kër, tabax, def li nga war a def ba pare, xëcc compteur pour say lamp yi ngay taal. Mais boo xoolee ci biti am na ay magasin yu mu fi def. Magasin yi soit mooy jaayal boppam, soit benn bu nekk ay soxnaam ñoom ñoo ko yor, moom moo xam lu mu ca bëgg. Mais li gën, même bu fekkee moom mooy jaayal boppam ca magasin bi, dafa war a am compteur boppam. Ñun dinañ ko installé waale bu soxlaa monté, bu soxlawul. Mais tey man maa moom bitig bi, chargé naa ko ba mu fees, wut naa ku may jaayal, mu wut frigo teg fa. Du ma nekk bàyyi weer wi dee ma naan ko noonu yaa lakk lii ak maa lakk lii ak lii laa war a déedéet. Bitig ba la muy jaay na cay taal. Kër gi li muy consommé di jógee sama poos. Boo liggéey su may woo, bu fekkee maa jaayal sama bopp, damay xam ne kat bitig bi weer wi lii laa fere ci matériel, ah lii laa jënd courant pour mën a taal ci bitig bi. Su fekkee damaa jox nit, su ngeen di inventaire du am réeroo, parce que courant dafa toll foo xam ni mënu ko bokk.
Loolu tax daal ñu séparé.
Waaw, loolu moo tax ñu séparé ko ba tey magasin bu dee bu mu jëlal boppam ba ci soxlaa da cay def courant di liggéeyal boppam. Bu dee bu mu jox nit itam, yoonam newul ci ab courant, la mu soxla rek lay taal, la mu soxlawul du ko taal. Waaw, loolu moo tax ñu di ko séparé, ñu séparé ko noonu pour moom à part kii compteur bu kii bu nekk, xam nga karle nañ ba pare, mënoo bàyyi nag ba luyee nit mu ñëw naan damaa soxla sama compteur bopp dem di yettal. Ci biir liggéey bi ñun lañ koy liggéeyal lépp, nga xam ne bu ëllëgee képp ku mu jox bu soxlaa rek moom day ñëw rek daal di def demande am yor compteur boppam. Waaw, loolu lañ ci jublu.
Ah, mu nekk lu am solo, yaakaar naa ab leeral bu am solo la. Ñuy jaajëfal Momadou Tall. Momadou Tall, tey laaj booy yóbbaale, bu ko defee nga tàgguwaale. Compteur, wax nga léegi nii compteur yi li tax mu différent mooy peut-être am na ay magasins yu fi nekk. Kon am na niche boo xam ne ci magasin yi la concerné, am ci boo xam ne ci kër gi la concerné. Foofu dafa may profité laaj loo ma ni ma courant commercial ak courant domicile, muy courant dëkkuwaay, est-ce que ñoo yem prix ak lu tax bu ñu yemee, lu tax bu ñu yemul, lu tax? Bu ko defee tamit nga tontu ci tontu boobu, daal di tàggoowaale ñu yëkkati plateau bi.
Waaw, li nga laaj am na solo. Courant commercial ak courant domestique bokkul.
Waaw, courant domestique mooy courant bi nga xam ne da nga ko laaj pour taal say lampe kër. Bokkut ak courant bi nga xam ne liggéeyukaay la. Courant wu liggéeyukaay ak courant wu dëkkuwaay bokkul. Waaw, courant bi dëkkuwaay dafa am loo xam ne moom la la ci Senelec di laaj. Courant dëkkuwaay dafa kii, courant liggéeyukaay dafa am loo xam ne moom la ci Senelec di laaj. Courant wu liggéeyukaay sax am na ay façon. Am na ay façon, am na triphasé, am na monophasé. Xam nga, bu dee ci dëkkuwaay nag, bu gisoo ci triphasé moom, dëkkuwaay yëpp monophasé la. Kon lii da ngaa soxla pour taal say lampe. Li nga xam ne nag da ngaa soxla pour liggéey ak li nga xam ne da ngaa soxla pour kii da taal say lampe mënul yem. Lampe moom ko na xam ne lampe la ak télé, ventilo moo ne ci kër, leneen leneen yokku ci, xanaa frigo. Place u liggéeyukaay nag yaa xam la nga fay liggéey. En tout cas Senelec nee na la man daal da bu fekkee da ngay taal pour dëkk, lii laa lay jaay. Su fekkee nag da ngay taal pour liggéey tamit, liggéeyukaay tamit lii laa lay jaay, parce que bokkul, waaw.
Looy tàggoo?
Waaw, di nuyu Baye Cheikh Tidiane, xalifa général, di ko ziar, di ko ñaanal gàmmu gi Yàlla ba mu nekk mujj gi gàmmu. Li mu yéene ci Thiénaba, Yàlla xam na ko, Yàlla na Yàlla defal ko ci lu kawee njortam. Di wax ni kontaan nañu wax dëgg Yàlla ci taxawaayam bu baax ci Thiénaba, parce que bu ma génnee ba xool yeneen dëkk yi ni ñuy gàmmoo ak seen xalifa général yi ñuy taxawee ci seen gàmmu yi, xam naa ni Baye Cheikh jàmbaar la. Jàmbaar la lool wax dëgg Yàlla. Ca commission bi nga xam ne ñoom la jiital tamit, wax dëgg Yàlla ñi ngi góorgóorlu, ñi ngi bàyyi seen ba waar. Ca li ma gën a neex mooy chaque jour Baye Cheikh li muy yóotu du pour Thiénaba donc day yóotu pour li wër Thiénaba. Waaw, gox bi yëpp. Ca loolu wax dëgg Yàlla ak sant Yàlla la. Bari na dëkk yoo xam ne fi ne nii tey ñi ngi yaakaar courant ci kàddoom la. Bari na dëkk yoo xam ne tey am nañ courant ci kàddoom la. Ca ni muy fàttalikoo Thiénaba, noonu lay fàttalikoo du gox bi nga xam ne ñoom ñoo ko wër. Loolu muy lu am solo. Yal na Yàlla fay ko, yal na Yàlla jàppale ko, yal na Yàlla taxaw ko, yal na Yàlla aar ko. Thiénaba it yal na fi Yàlla dolli jàmm. Yal na Yàlla dolli ñu sutura. Seen réseau bi yal na dem bay doon ay télé. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wax dëgg Yàlla li ngeen def am na solo. Ànd naak yéene ca yéen a ngi taxawu Thiénaba, ca dox ngeen ci benn jéego boo xam ne ku ne xam na ni Thiénaba am na fu mu àgg. Tey boo xoolee Ibnu Mahib bi guddi gàmm gi, wax dëgg ci guddi gi, ci guddi gi ñu koy def 10 fan yi, yaakaar naa ku ne koy seetaan ci àdduna, koo xam ne yaa ngi biir Thiénaba wala nga génn Thiénaba, taal sa portable wala nga nekk sa machine ordinateur di gis loo xam ne tey jii daa jaadu woon nga dawalal sa oto ñëw ba fekk si ko, mais temps bi mayu la ko. Tey ngeen defal ko loolu, wax dëgg Yàlla loolu kenn amul seen fay. Yal na Yàlla fay leen ci, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla làq leen fa yàq yeegul. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Entreprise bi it, wax dëgg Yàlla mi ngi tàllal ñëpp ay loxo. Ñun Thiénaba rek lañ am. Ñi ngi liggéeyal Thiénaba, ñi ngi liggéeyal fu dul Thiénaba, waaye lépp lu ñu am rek Thiénaba lañ ko gën a yéene. Te bu ñu sañoon lépp lu ñu am it Thiénaba lay doon. Boo xoolee entreprise bi, bari na ay ndaw, am na sax ñu xamantewul ci biir entreprise bi, am na ñoo xam ne xamantewul parce que bokkuñu lu ñuy liggéey. Kii day liggéey jëm fee, kii liggéey jëm fii, waaye lépp ngir lu gën a yaatal rek la. Te bu ñu sañoon itam lépp lu ñuy liggéey, képp ku jógee fenn boo ñëwee di nga fi fekk loo xam ne di nga xam ne ndaw yi ne ci dëkk bi di daan seen doole jàmbaar lañ. Waaw, loolu lañ ci jublu. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di la nuyu yow itam yaak sëñ Khalifa Ndiaye mi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, yéen a ngi àndoon ak ki nga xam ne mooy Mamadou Tall. Mamadou Tall di chef d'entreprise électrotechnicien bu Thiénaba, liggéey ak jaamu Yàlla. Numéro téléphone am di 77 409 32 32 wala 76 348 84 71 wala 70 770 15 17. Mu nekk ci dëkk Maam Ahmadou Ndak di liggéey liggéey bu am solo ci wàllu électricité. Ñu doon toog nag di waxtaan ci waxtaan wu yaatu loo xam ne yaakaar naa ni mbokk yi àndoon ak ñun ca commencement ba léegi, njariñ lañ ci jëlee. Njariñ loolu yëpp nag Yàlla nañ ko tasaare, Yàlla nañ ko bokk, Yàlla nañ njariñ doo xam ni dafay jariñ askan wi ci barka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu àndoon ak xalifa Mouya Daba Ndiaye, xalifa Seck ci caméra bi, Moussa Ndiame Gueye ci micro bi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay yoo xam ni fii lay xewee ci dëkku Maam Ahmadou Ndak. Jàmm ak xéewal ak sutura Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci biir Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.